Tey 8 mars, ñu bay la ma jigéen, ñu ubbee ci 8 mars bi, nan moo ci sa gis-gis?
Waaw, xanaa di sant Yàlla bu baax a baax, parce que c'est vrai que nag dañuy wax ne jigéen moom mooy lépp. Jigéen mooy nekk ci biir kër yi, mooy nekk ci bërëbu liggéeykaay yi, ñoom ñooy daj lu nekk. Donc suñu jëlee benn jour, même su fekkee ne dañuy wax tey suba, maa ngi dégg Alaaji ci rajo bi muy wax ne benn benn bés rek doyul pour ñun jigéen ñu sargalee ñu ko. Dafa war a nekk loo xamante ne nii dafa war di nekk ci at mi yépp. Mais nag dafa nekk lu mënul ñàkk, nekkul du dañ ñu jagleel benn bés. D'après man sama gis-gis, dañuy jël benn bés pour sargal ñu. Te lépp loo gis ci àdduna rek, sargal yi nga fi faral di gis yépp, nekkul du caagi ne ni yeneen bés yi du sa bés. Mais tamit jour la bu nga xamante ne nii dafay permettre jigéen ñi ñu mën a dajaloo waat, waxtaan ci lépp loo xamante ne nii daf ñuy jëmale kanam, lépp loo xamante ne nii dañu koy mën a def ngir suñu développement mën a ñoŋ, ngir suñu liggéey gën a ñoŋ, ngir suñu biir kër yi nga xamante ne ni fa la ñuy nekk di sëy wala ñu nekk fa yor suñu ay njaboot, ñu mën a waxtaan ba ku nekk ci li nga nekk rek nga gën cee jàpp, gën cee taxaw, ba bu ëllëgee Yàlla suñu borom mën la fay. Loolu moo waral tey 8 mars bi, koo ci gis ku nekk, jigéen ñëpp a ngi dajaloo di def ay waxtaan yoo xamante ne nii non seulement dañ fay jëlee njariñ, bu ñu fa jëlee njariñ ba noppi daal di nag féetewu, amusé wu tuuti, après nag ku nekk daal di dem jubluwaat ci sa ay yitte.
Macha Allah, macha Allah, am na solo loolu. Mais balaa may jox Ndeya kàddu bi rek, duñu rappeler gars yi tey lu ñu war a waxtaan yi, maanaam ci 8 mars bi ñu war a waxtaanaat ci tolluwaay jigéen ci biir société bi, ak beneen point bi di CNRA mi nga xamante ni war nañu démarrer seen campagne le 10 bi di ñëw la ñu war a démarrer seen campagne, mooy candidat yi ñoo war a démarrer seen campagne le 10 mars bi à partir de minuit. Ñu jeexale ci situation pays, situation politique bi ak jigéen ñi ci weeru koor gi, nan la naka lañ nar a doxalee. Li ci des nag, suwey bu dina ñëw indi yeneen sujet bi ngir mën a jàkkaarloo internet yi. Ah Ndeya, la wax ci 8 mars bi.
Voilà, am contentement, am mbégte, ñu daal di ñuy jagleel, mën naa ne ci temps wu Jomet, jigéen ñi mën a addu jëm ci li nga xam ne rek moom mooy 8 mars bi, comme ni ko ki nga xam ne rek moom mooy maa jigéen waxee. May rafetlu bu baax a baax li nga xam ne moom mooy kàddoom. Jigéen ñi dañ leen war a sargal, mën naa ne 365 jours yëpp, comme ni mu ko waxee sama njëlbéenu wax, jigéen moom moo ko daal di moom. Et que tey bu ñu gisee ñu ne 8 mars dañ koy jagleel ñi nga xam ne rek ñoom ñooy jigéen ñi, c'est parce que jàmbaarte bi nga xam ne wane nañ ko, surtout suñu ay lingeer ak ñi nga xam ne sax mën naa ne 7 mars bi ñoom ñoo ko moom, 8 mars bi ñu jagleel ko jigéen ñëpp. Maanaam daal mu nekk benn bés boo xam ne képp koo xam ne góor nga war nga cee mën a sargal sa soxna, sa sœur, ak képp koo xam ne rek mën naa ne sa jigéen la sax war nga ko cee mën a sargal. Ndax dañu wax que ne jigéen boo xëyee fajarteel, jigéen ñi ngay gis ci mbedd yi, jigéen ñi ngay gis ci oto yi, jigéen ñi ngay gis ci marché yeeg fépp foo munti dem, ba ci bërëbu liggéeykaay yi. Mi ngi nii ci entreprise bi nga xam ne ci la ñu nekk, da ngay gis jigéen ñi nekk ci côté. Kon da lay wan ne que ne jigéen moom mooy jàmbaarte ak lépp lu baax société, jàppal ne loxo jigéen ma nga ca. Et aussi émancipation de la femme, comme ni ñu koy waxee, jigéen mën naa ne moom mooy dem ca marché ba jaay ngir dem yóbbul ay njabootam. Émancipé boobu bu ñu koy wax mooy que dafa jël lépp loo xam ne am na ko dugal ci dooleem. Ndax bien vrai que ne am na jigéen ñoo xam ne dañuy sukkandiku seen lépp ci góor, mais am na jigéen ñoo xam ne lépp lu ñu am ñoom ñoo ko defaral seen bopp. Et que jigéen ñooñu noonu dañ leen war a sargal, war leen tatagal, ak surtout suñu maman yi nga xam ñoo nekk ci kër ga di daj lu nekk. Da ngay xam ne jigéen moom mooy ëmb, jigéen moom mooy jur, jigéen moom mooy daj lu metti ba pare boole ci nag ak rey gu neex. Ndax da ngay gis ñoo xam ne dañuy daj lu metti seen biir néegu sëy, mais buñ génnee kenn mënu koo xam. Loolu jigéen la ko suñu borom daal di may. Et que ak lu bëri loo xam ne rek suñu borom jigéen la ko jagle, jigéen la ko mooñaale. Kon bés bii ni dañ leen ci war a sargal ak lépp loo xam ne rek mën naa ne war na leen ko def ngir di leen bégloo à chaque fois. Gis nga, moo wax la dara Aïcha, jigéen boo ko bégloowee rek sa lépp dafay baax.
Wallaay wallaay.
Jigéen bu xolam neexee, jàppal ne sa dund dafay neex. Jigéen boo ko tatagalee, yëgal ko ca kaw, di ko maanaam teg ko daal foo xam ne tegoo fa kenn, jàppal ne suñu borom tamit noonu la lay def, da lay téewal ay mbiram. Kon nañ gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax jigéen ñi et que di leen gën a jàppale, di leen gën a dooleel. Surtout damay ñëw ci wàllu agression boo mu ko mënee may, ak violence yi nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy dund seen néegu sëy, moo xam violence verbale, moo xam violence physique. Itamit loolu ma ci Interpeller ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu mbokk, suñu góor ñi. Ñu leen ci bàyyiloo xel bu baax a baax. Jigéen du pour dóor, jigéen du pour saaga, jigéen du pour xas. Jigéen pour lan la? Mooy pour neexal. Lépp loo am ci lu baax nga jox ko, lépp loo xam ci wax ju neex nga wax ko ko ngir mu bég. Nag bu béggee rek say mbir daal di avancer, incha Allah.
Mbir mi neex.
Voilà.
Comme on peut dire, jigéen mooy àdduna, comme on le dit souvent. Tey ñu ñëwaat ci, macha Allah, am na solo, 8 mars bi. Ginnaaw ba ñu ci jógee, ñu ñëwaat ci deuxième point bi, mooy waxtaane jigéen, taxawaayam ci biir société bi, naka la war a mën a doon taxawaayu jigéen ci biir société.
Waaw, mooy li Ndeya wax rek, jigéen moom dafa ëmb lépp. Ndax soo seetloo, mi ngi koy tudd tout à l'heure, ni muy war a comporté woo ci biir néegu sëyam ba tax ñu koy tette di ko tatagal. Loolu tamit day fekk jigéen gi méritoo ko. Parce que su fekkee ne yow da nga bëgg ku la neexal, bëgg ku la comme ni ñuy wax rek, góor gi nga nekkal am attention ci yow, am tendresse bu nga xamante ne nii da nga koy bëgg mu nga koy feel ci moom. Li ñuy wax rek, comme moom ak balu tennis ñoo yem. À chaque fois bu li ngay bëgg yow ñu la koy delloo, day fekk da nga koy dellu, da nga koy jox nit ki ba noppi. Soo ko joxee, en retour nga mën a recevoir loolu. Mais on peut pas ñu toog ci di ay caméra tim ñu rek ñuy wax ne dañu bëgg lii, dañu bëgg lii, alors que yow en personne jëfewoo loolu. Bu boobaa pour nga am ko du yomb, n'est-ce pas? Leneen li may wax nag mooy que ni jigéen, taxawaayam ci société mooy am dignité. Xam nga dignité, maa ngi koy wax ci suba, dafa am solo ci doomu aadama.
Très important.
Doomu aadama sax laa wax, rawatina nag ñun jigéen. Dañu war a sàmm suñu bopp, dañu war a am fulla ci suñu bopp, war a am fayda ci suñu bopp, am caractère surtout. Gis nga, jigéen boo amulee caractère, lu yomb da lay fël, lu yomb daf lay yomba yóbbaale, ngelaw ngay doon rek, yaa xott garab yi yéen a yem. Moo tax souvent damay wax ne gis nga jigéen ak noo mën a mel, sa taar nu mu mën a mel, bul di nangu mukk nit di la utiliser pour yenn yoo xamante ne nii après yow en retour sa liberté la lay xañ. Parce que boo demee ba ñàkk sa liberté rek, dootoo mën a génn di mën a dajeeg man ci xew ba ñuy mën a waxtaan, wala nga génn dem nànk ci marché bi comme nuñ koy faral di defee nos jeunes filles, dem defi shopping comme nuñ koy waxee. Mais parfois yooyu noonu ci ñu lay dugal pour ay histoire de xaalis, parce que amuloo, nga ne naa jéem a xool nu ma mën a def rek pour am xaalis, te yow calculer woo après yow résultat bi lan lay doon, da ngay indi sa bopp jafe-jafe. Moo tax jigéen gu nekk war nga sàmm loolu. Leneen mooy ci barabu liggéeykaay yi aussi, fexeel ba sa liggéey ni nga xamante ne ni sart yi noonu la ko tënkee nga defee ko ni. Parce que da ngay gis jigéen ñoo xamante ne ni bu ñu demee seen bërëbu liggéeykaay, ñàkk fayda ak genre xeeb seen bopp ci peut-être expérience bi ñu am wala peut-être seen xel ni muy màccee, du ñu wóolu seen bopp. Parfois da ngay gis jigéen joo xamante ne nii day mottalikoo dara. Te jigéen ju nekk war nga bañ loolu, parce que bu ëllëgee foo mën a toll, parce que nit ku nekk da nga ñaan Yàlla avancer ci sa àdduna. Am na pas yu nga xamante ne nii soo koy mënee da ngay bëgg rek di yéeg ci escalier di dem ci kaw. Léegi nag bu ngay yéeg, commencé di yéeg, yaa ngi ko doon doxee ñàkk fayda, di ko doxee loo xamante ne nii amul fulla, ku la fekk ci ndab bi tax sa loxo ne la accam. Loolu jigéen daf ko war a moytu. Certes bëgg nañ lu baax, mais aussi day fekk nga bëggal ko sa bopp d'abord yow en personne ba noppi. Léegi nag bu boobaa góor gi nga nekkal dina la jox cër, jox la gëdd, xam yow yaay kan. Mais boo xamulee sa bopp, kenn mënu la jox gëdd. Nañu góorgóorluwaat bu baax a baax, xam suñu bopp te xam ne lépp loo yaakaar ni Yàlla suñu boroom am na la, mën na may na la wér, nga mën a xëy yeewu fajar, jóg sa cër yépp sant Yàlla, nga ne nag dinaa dem wuti ji dara. Même jëkkër bi nga yor, bi la yor si biir këram, di la lislaam ne la daf ma war a jox añ, jox ma reer, jox ma ndékki, woddu ma, solal ma, nga dem wutali sa bopp ba bu ëllëgee bu xëyee kat ne la ah tey kat bébé nangam, kër gi neexul, jamono neexul, nga mën a yëkkati yow ci sa gafaka ne ko carrément maa participer lii tey. Parce que loolu tamit góor ñi parfois il faut ñu leen di dimbali ci loolu. Gis nga sa jëkkër boo bëggee mu sawar, da ngay de temps en temps, neewuñu la nag.
Mais l'islam loolu la wax, jigéen góor moo war a yore jigéen.
Voilà. Góor moo war a yor jigéen, loolu kenn weddiwu ko, mais de temps en temps nga jàppale ko, loolu day sawarloo góor. C'est que ñun suñu problème mooy à chaque fois bu ñu liggéeyee, bu weer bi deewee rek, acca dañuy dem joxe suñu yaay, la ca des ñu dem jënd ci suñuy accessoire rek, jënd ay greffage ak yéni mel. Mais des fois nga jàppale sa borom kër ci biir kër gi dafay am solo. Bu ëllëgee su doon def juróom, 10 lay def.
Loolu góor gu nekk, jigéen gu nekk bëgg na loolu. Nañu góorgóorluwaat daal pour man sama
Maa jigéen yaa conseillé loolu.
Ma yokkal la ci.
Ah mais bien sûr.
Ma yokkal la ci, booy def loolu day xam ne que ne kat xam nga am na góor ñoo xam ne dañ naan jigéen ki su ma la bàyyee da ngay torox.
Wa kay.
Léegi nag loolu boo koy def nag moom dina xam ne que nag kii kat mënal na boppam
Yow mii nga
Mais jigéen ñi parfois tamit dañuy bëgg di defante tamit.
te su ma ko bàyyee Non, même pas, non, non, loolu moom
Da parfois jigéen ñi dañuy bëgg di defante
defante gis
conseillé wu ma ko benn
te
nga gis nga
jigéen.
loolu baaxul tamit.
Aïcha,
Ah.
Aha.
defante moo warul jëkkër ak jabar.
Mhm.
Effectivement waaye.
Waru leen.
Mhm.
Gis nga ki nga naan da nga koy jaay fulla.
Mhm.
Yàlla suñu borom boole la leen ba noppi. Donc foofu gisuma loo ko fa war a jaay ba mu saf ko moom.
Mhm.
Mam saf ko.
Mhm.
Moo tax lépp lu mu ci doon rek waxtaan, surtout communication ak seeni borom kër, communication ci bërëbu liggéeykaay. Boo gisee lu la metti, certes fopp foo dem rek am nga loo xamante ne ni yaa ngi koy jànkonteel comme difficulté, mais bon, da ngay ànd ak teey ak dal ba yow li nga bëgg di nga ko am sans pour autant nit yi mere la, wala sa borom kër gi nga nekkal mere la, wala sa waayjur bi nekk ci biir kër gi te amaguloo borom kër. Yenn saay nga def ay mbir yoo xamante ne ni ñoom duñ ci d'accord, mais da ngay ànd ak dal ak tey ba bu ëllëgee yow di nga xam ne nit ki kat lim lay wax parce que daf la bëgg moo tax mu wax la li ni mel, nga jàngee ci, amee ci njariñ. Mais bu ñu mel ni genre jigéen yi nga xamante ne ni dañu bëgg lu yomb torop, ñoom pour ñoom li gars yi di wax ci affaire politique tëdd muy dox la ñu bëgg, te loolu amul njëriñ.
Mais nag ma jigéen léegi dañoo nekk ci mode boo xamante ni góor ñi la plupart suñuy bëgg takk jigéen dañ lay laaj d'abord lan ngay liggéey, parce que ñoom léegi bëggatuñu takk ay cas social, góor ñi ñooy taxawee lool moo tax ba parfois jigéen tamit su liggéeyee tamit day am lu muy jaay borom këram.
Voilà. Mais jigéen ñi tam
Est-ce que du góor ñi ñoo ko njëkk inclure seen xel yi bopp yi
Non, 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 Aïcha, Aïcha, loolu moom
non, non, non,
moo tax?
man d'accord ma ci.
Non, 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 néew ma mag, mais
Dëgg fa neex Yàlla.
jigéen ñi tamit dañoo bëgg lu baax.
tey yenn góor ñi noonu la ñuy doxalee.
Gis nga góor ñooñu ngay wax ne dañuy dem wëri cas, du ñu takk cas
Ah, du ñu takk ay
Cas social.
social. Mais ñun jigéen ñi léegi ñun ñoo
cas social ak yooyu alors que dañu war a jàppalante.
Voilà, voilà.
bëggatul nekk cas social.
Mhm.
Dañu bëgg chaque jour di xëy di dem di wut di daani doole ngir suñu bopp, ngir suñu njaboot, ngir suñu ay waajur, ngir peut-être des fois de temps en temps, comme ni ma ko waxee, nga dimbali sa borom kër, c'est ça.
Voilà. Dimbali sa
Mhm. Waaw, am na solo.
Yeah.
Ande yaa loo si yokk li ma jigéen wax?
Voilà, ma jigéen amaana li mu wax lépp am na solo ci wàllu valeur yi nga xam ne jigéen war na ko am, muy jom, fulla ak fayda ak ngor surtout. Mu nekk lu am solo loo xam ne jigéen daf ko war a ngémmoo, daf ko war a lamboo. Te gis nañu jigéen Sénégal amaana jàmbaar lañu lool lool lool, waaye tamit dafa am lenn loo xam ne rek parfois dañ leen koy baaxee, mooy que jigéen waroo ñàkkal sa bopp fayda, waroo doyadal sa bopp ba ku la gis yab la.
Mhm. Mhm.
Surtout caractère bi nga xam ne wax na ko, jigéen da nga war a am caractère bi.
Mhm.
Waxuñu nag caractère bu ëpp nag, caractère bu ëpp moom mën naa ne ab dof la, mais nag nga am caractère ba ku la gis mën naa ne du la wax yenn yi, du la wax yenn yi ba lay proposer yenn yi aussi.
Mhm. Du la xeeblu daal.
Bu ñëwee ci wàll li nga xam mooy promotion canapé, parce que ñu koy def ñëpp en général jigéen ñi la.
Mhm. Très important.
Mais ni ñuy wax que ne uda bu yebee, xaw ma ñu koy am na nu ñu koy waxee, xaw ma Olof Njaay am na nu mu ko waxee.
Dégguma olof.
Maanaam daal li ma bëgg a wax daal mooy que nit ki moom bu la yebee rek xamal ne sa doxalin ak li nga ko wan moo tax mu yeb la.
Ca awin wala daal la ñuy wax, voilà, c'est ça.
Kon jigéen war na am fulla ak fayda ci boppam.
Mhm.
Et que aussi boo xoolee Sénégal fii nii, jafe-jafe yi ñu dund ci langum politique bi la moo ko waral. Lu ci ëpp surtout ci opposant bi leen Ousmane Sonko ak état du Sénégal, Ousmane Sonko ak gouvernement bi.
Mhm.
Li ko waral du lenn lu dul ab jigéen a ko waral.
Mhm.
Ab jigéen boo xam ne dafa taxaw ne dañ maa violé, bañ demee ba ci biir gis nañ ne viol amul, dara amul. Jigéen boobu nga yaakaar ne doyadul boppam, nga yaakaar ne man tasaarewul wala pasarewul àddinaam ndax lan? Ngir koppar, ndax lan? Ngir xaalis boo xam ne amaana fii lay daal di yem. Kon mu nekk loo xam ni te lépp lu ñuy def en général, man li ma ci gën a metti mooy jigéen la ñuy utiliser.
Mhm. Mhm.
Lépp sale boulot yi nga xam ne dañ koy def jigéen la ñuy utiliser. Et lan moo tax demuñu wuti góor?
Mhm. Mhm.
Gis nañ Assemblée nationale la nga xam ne moo fa amoon jigéen la, maanaam ba am ñaari député yoo xam ne yóbbu nañ leen, yóbbu nañ leen, voilà, yóbbu nañ leen prison ndax lan?
Waaw, parce que baatu olof bi ñuy faral di dégg rek, jigéen du rëbb di sooy. Moo tax en général ñu leen di utiliser ci côté boobu, waaw.
Ndax jigéen.
Mhm.
Jigéen moom moo maanaam moom moo créé lenn ba prison am ci ñoom ñaar.
Mhm.
Xam nga mu nekk ay sale boulot yoo xam ne ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën nañ ko daal di lim, te lépp jigéen lañ utilisé.
Mhm. Mhm.
Kon jigéen ñoo war a xamaat seen bopp bu baax a baax, xam ne nekkuñu objet boo xam ne à chaque fois lu leen waay soxla rek jël leen yóbbu leen, maanaam utiliser leen, après bu paree sànni leen mel comme ay serviette.
Mhm. Utiliser leen ko.
Kon loolu noonu ci fulla ak fayda bi lay daal di dugg. Et que tamit fulla ak fayda boobu boo ko amee, sa borom kër du la yab, keneen ak keneen ak keneen du la yab.
Mhm.
Su ma ne du la yab nag mooy que di nga mënal sa bopp ba mënalaale sax ñeneen ñoo xam ne amaana war nga leen mën a dimbali.
Mhm. Mhm.
Te loolu le mi ngi am ci boo amee sa fulla, am sa caractère, am sa fayda, gëm sa bopp aussi.
Mhm. Mhm.
Gëm sa bopp surtout, jigéen da ngay gëm sa bopp. Yow jàppal ne ñaari loxo mooy takk tubéy, ñaari loxo mooy takk sër.
Mhm. Ñaar mooy takk sër.
Li góor mën, jàppal ne jigéen mën na ko.
Mhm.
Kon loolu noonu buñ ko defee suñu xel rek, mën naa ne lépp lu ñu song dañ koy daan. Mais dafa am ñoo xam ne dañoo gëmul seen bopp, jàpp nañ ne que ne kat bërëb bii ma toog de Man Ndeya waruma fee toog, góor a fi war a toog.
Mhm.
Et pourtant man Ndeya mën naa fee toog, keneen ak keneen aussi mën na fee toog. Mais loolu il va falloir nga gëm sa bopp, il va falloir aussi nga maanaam nga am benn compétence bi, il va falloir aussi nga am benn connaissance bi. Kon képp koo xam ne mën nga dara wala bëgg nga dara, demal nga jàngi ko, boo ñëwee kenn du la yeb. Xam nga la moo gën a bon? Jigéen nga ñëw jël benn place boo xam dalay leer ne place bi kat mérité woo ko, mais am na lenn lu la fa teg.
Mérité woo.
Loolu nañ koy moytandiku bu baax a baax. Suñu moroom jigéen ñi nañu gën a gëmaat suñu bopp, gën a jàppaat bu baax a baax, gën a takk suñu sër yi te moytu tamit ñu ñuy nax. Dafa am jigéen ñoo xam ne maanaam góor day ñëw jaay la làmmiñ bu neex, ba nax la, ba def la naka sudul noonu. Loolu tamit nañ koy moytandiku bu baax a baax. Ak góor noo mënti mel ak noo mënti toll, bum la jaaxal. Ak lu mu mënti yor tamit ci wàllu koppar, bum la jaaxal. Jàppal ne que ne kat ni mu def ba am ko, man mi mën naa def ba am ko. Te loolu noonu képp koo xam ne bépp jigéen bu ko lamboo, incha allahu rabbi, lépp loo bëgg di nga ko am. Et puis tamit lépp loo xam dugg nga ci, suñu borom na ci jàppale, parce que suñu borom ko fonk jigéen la. Kon nañ gën a fonkaat suñu bopp bu baax a baax.
Macha Allah. Macha Allah. Ndeya, dama ciy dolliwaat rek comme ni ñuy naan rek, puisque si taxawaayu jigéen si biir société la ñuy waxtaanee ba tey, moo tax ñuy naan rek jigéen dafa am importance si biir société, mooy tax société bi baax, mooy tax société bi bon. Amaana nu muy doxalee rek noonu la ba comme ni ko suñu PDG waxee léegi di Sa Ndiogou si discours am ci suuf, dafa ne moom dafa topp ci nga xamante ni kii idolam di Sidy Lamine Niass, toujours dafay jiital jigéen ci ay mbiram. Moo tax tey moom lépp lu muy def rek tamit da ciy jiital ay jigéen. Moo tax tey mu permettre ni lii nii yëpp am.
Am sutura aussi, am sutura maa ngi koy fàtte. Jigéen dafa war a bëri sutura.
Surtout.
Sutura.
Surtout, surtout loolu.
lu Am solo la. Moo xam sutura sa bopp, moo xam sutura sa famille, moo xam sa borom kër ak ku munti doon.
Ki nga mën a nekkal daal, sutura dafa baax.
Voilà, Jigéen parce que jigéen bu génnee ba weer la, Aïcha, foo jaar dootoo Baaxati.
Mooy maanaam société bi rek ni ñu koy waxee. Dootoo baaxati.
Ak lu maanaam mu ne lim la waxal mu am mu ñàkk am, foo jaar dootoo baaxati. Kon nañu am sutura suñu bopp, am sutura si ñi nga xam ne ñoom la ñu nekkal, ndax lu am solo la.
Lu am solo la Loolu, comme je disais tantôt rek léegi léegi, moo tax suñuy PDG tey mu permettre ñu lii pour démontrer aux femmes que ñoom ñii góor lu ñu mën, ñun ñuy jigéen ñi amaana mën nañ ko.
Très important.
Lépp rek si gëm suñu bopp, comme ni nga ci li nga ko waxee léegi si laa koy doole. Gëm sa bopp rek mooy tax lépp loo bëgg sa àdduna rek, Yàlla mun na la si dimbali. Gëm-gëm rek, comme nuñ koy waxee.
Jeex na tàkk.
Waaw, gëm sa bopp rek. Pour rappeler aux internautes rek, Souaybou ak Sandiogou ak Assane ñu ngi ñëw léegi pour continuer waat deuxième partie bu Jomet bi. Laataa may dem si troisième point bi di tëjee si mbirum jigéen ba tey, dañuy ñëwaat un peu ci politique bi, ci wàllum Sénégal bi nga xamante ni ñoom dañu ne démarrage campagne yi war na nekk le 10 mars à partir de minuit, si le démarrage campagne pour les élections du 24 mars. Lan mooy si sa xalaat, ma jigéen, sa gis-gis?
Waaw, ajaratu, fii yëpp mënoon nañ fi bañ a agsi nag.
Mais est-ce que 12 jours doy na pour campagne?
Waaw, mais situation oblige parfois, ñàkk pexe moo lay, li ñuy wax ne ñàkk pexe pexe la. Mënuñu ci dara parce que li fi jot a xew yëpp dafa bëri comme situation sénégalais yu bëri daal di koy naqarlu. Parce que heure bi waroon nañu fekk ñu naan am nañu njiitu réew mu bees, ñu nekk ci leneen. Tey jii 8 mars bi waroon na fekk peut-être ñuy waxtaanee leneen lu dul politique peut-être, wala aspect yi nga xamante ne ni ñi ngi koy nemmeeku te muy nekk ci village rural yi. Jafe-jafe yi nga xam ne ni jigéen ñi ñi ngi ko fay jànkonteel ci lu bëri nag. Parce que li xew Dakar, xew Thiès, amaan na am na boo demee au fin fond du Sénégal amu fa. Ñun peut-être bu ñu soxlawee fóot dinañ mën a génn dem ci pressing bi, mais dëkk ba boo fa demee loolu am fa. Exemple bu ndaw rek laay joxe. Léegi su ma ñëwaatee nag ci mbirum campagne bi, du yomb nag parce que man bu ma juddoo yàggul, mais depuis ma commencé di xàmmee ba tey mosuma gis fu ñu defee ay campagne ci weeru koor.
xam di xàmmee ba
Mais nag comme mbir yi situation bi di mu tëree la, nañ ko defee rek comme ni nga xamante ne ni noonu la méngool. Certes nag li ñuy wax ne bëccëgu weeru koor moom nit yi dinañ am temps bu libre pour mën a xam na dàq koor si ngay mën a xam na génnaale, temps bi dina bëri pour nit yi mën a wax seen soxla. Peut-être li siy manqué rek mooy ambiance bi ñu doon nemmeeku ci budul weeru koor, parce que weeru koor dafa am ñun jullit Lu mu àndal.
Lu mu àndal daal.
Warul ànd ak ay, ngeen baal ma ci kàddu gi, warul ànd ak i fen, warul ànd ak i déglu ay musique. D'habitude dañu koy tere ci journée weeru koor. Nañuy wax ne nag ñi nga xamante ne ni ñooy di waay politique yi fas yéene dem battre campagne, lépp lu ñuy wax sénégalais yi rek nañu xam ne Yàlla suñu borom moo ngi leen di dégg. Képp koo xam ne da nga tëral programme boo xam ne naroo ko, Wax ñu ko dès maintenant, parce que ñun taluñu situation bi ñu génn, ñaanuñu Yàlla demaat ci lu raw loolu wala tamit lu loo xamante ne nii day yem ak lii ñu fi faral di gis. Nañu teg loo xamante ne nii sénégalais bu ko dégg, bu demee jour vote bi, mu ne: "Ah, man kat diw lam ma waxoon gis naa ci sama bopp. Moo tax ma war a mën a jël sama carte kat dugalal ko ko pour moom mu mën a permettre benn voix boobu nga koy jox. Yow sa ngëm-ngëm moom nga demee ak moom." Moo tax sénégalais yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñi ñaan Yàlla mu ubbi si jàmm rek, ñu jeexal ko si jàmm, te aussi nañ ñu bañ a tëggal benn dëgg sërëx encore boo xamante ne ni dafay permettre ñu rebondiraat ci li ñu weesu te kenn souhaité wu ko.
Da ciy duggaataat. Yàlla na si Yàlla musal nag, ñoon dañ dem élection rek.
Voilà.
Ñu xool nu ñuy féetee en Ndeya loolu si 12 jours, est-ce que doy na si convaincre les Sénégalais?
Voilà. Xam nga Aïcha, lii nii li ñu ci yóbbu du lenn lu calcul politique.
Mhm.
Calcul politique dong dong moo yóbbee Sénégal jamono ji situation bi nga xam ne ci la daal di nekk, ba yow sax ngay am xel ñaar pour ba xam 12 jours yi dina mat ngir politiciens yi mën a convaincre, surtout candidats yi mën a convaincre ñi nga xam ni ñoom ñooy askanu Sénégal. Waaye nag xam naa ne ñoom dañ ciy sukkandiku ci loolu.
Mhm.
Mais ku defuloon sa campagne bien avant, parce que am na kenn ku ma déggoon muy wax Mbuub, voilà, muy wax que ni na dem na pour maanaam candidat yi dem battre campagne, parce que am na benn ndëgg sërëx boo xam ne mën nañu ko tegal, maanaam élection yi sax mën nañ ko tëgg avant 2 avril.
Mhm. Mhm.
Kon loolu li mu ngi doon alerter ci candidat yi que ne dem leen ngeen wax ak askan wi, à tout moment mën nañoo xëy benn journée bés temps la. Et que tey li ni mel la ñu gis na dañoo xëy benn jour rek ñu ne ñu 24 mars la.
Mhm. Mhm.
Xam nga dalay leer ne que ni 12 jours yooyu lii, est-ce que candidat bi dina ci mën a dem ci 12 jours yooyu, mën a dem wax ak waa Thiès, wax ak waa Saint-Louis, wax ak waa Fouta, wax ak maanaam ba wax ak waa diaspora?
Sénégalais waa Fuuta, waa Kédougou ñëpp. Aha.
Léegi du coup kon dalay leer ne boo campagne woon bien avant, toog di xaar naan après 2 avril la koy def, kon mën naa ne jafe-jafe yi doo ci jógee. Kon moo lay wane ne calcul politique moo ñu yóbbu tey pour la première fois ci histoire politique gu Sénégal ñuy campagne ci biir weeru koor. Et que weeru koor, ku ne xam ne ne weeru promotion la.
Mhm.
Weer boobu la ñuy gis la gis lay gis ñu bëri lépp lu ñu doon def ci lu bon dañ koy jël ajandi ko def ci lu baax, tënk lépp.
Mhm. Tënk lépp daal lu yàq.
Léegi nag bu ñëwee ba ci weeru koor googu la ñu ne ci la ñuy battre campagne, situation oblige, dañuy obligé dem.
Mhm. Mhm.
Waaye nag du dem boo xam ne dem bu ñuy neex la. Mais boo gisee ndaw ñi kontaan bi nga xam, contentement bi nga xam am nañ ko ci, mooy que bëgg nañoo changer li nga xam moom moo fi nekk, bëgg nañu indi li nga xam moom mooy rupture ci jamono ji régime actuel li nga xam lay doxee. Kon cela veut dire que ni régime actuel, dégâts yi nga xam ne dunduloon na ko askanu Sénégal moo waral weeru koor ak beneen weer lañ ci yemale ak luñ ci mën a def.
Mhm. Mhm.
Ñoom pare nañ pour dem ci li nga xam moom mooy élection présidentielle 24 mars 2024. Et que li ni mel calcul politique dong moo ci daal di dugal. Et que candidat yi aussi, man dafa am lenn loo xam ni képp maanaam ki nga xam ne fësoo ci wàllu digital, fësoo ci wàllu réseaux sociaux yi, jàpp naa ne di nga am problème. Et que loolu moom mooy may benn avantage ñi nga xam ne ñoom ñoo maanaam faree ci waa Pastef, doole gi nga xam ne am nañ ko ci réseaux sociaux yi, doole bi nga xam nañ ko ci wàllum digital, amaana moom moo leen di jàppale ba ñoom seen campagne mën na bañ a metti, parce que ñoom boo bindee ñu partagé ko, partagé waat ko.
Mhm. Mhm. Mhm.
La preuve, bañ naan Diomaye la ñuy choisir mu nekk candidat, bañ naan Ousmane Sonko dafay def li nga xam mooy ab discours, ba ñëpp naan mais attends, kii ni muy nekkee ca prison ba def discours.
Di war a def loolu yëpp.
Loolu noonu rek wër na, def na tour du monde ba ministre de la justice Aïssata Tall Sall dugg ci seen piège. Maanaam mu nekk benn une sorte de communication boo xam ni maanaam mooy privilégié à chaque fois.
Ils ont gagné ce point en fait si digital bi.
Voilà, comme que man dama tënk ci loolu kese ci wàllu exemple, mais am na tant d'autres exemples yoo xam ne mën naa ko jël.
Mhm.
Cela veut dire que ni ci wàllum ci réseaux sociaux yi am nañ ca doole. Kon campagne digitale ñoom mën nañ fa am li nga xam ne moom mooy benn atout boo xam ne dañ koy ëppalee yeneen candidats yi. 12 jours yi nag.
Candidat yi nañ la mere de ñoom itamit am nañ seeni ndaw si
Non, mais boo xoolee ci, non, boo xoolee ci wàllu digital, ci réseaux sociaux yi, Facebook, excusez-moi, Pastef, voilà, mais Ousmane Sonko da leen fa jiitu.
Yeah. Parce que pratiquement ñoom ñëpp léegi ñu ngi ci réseaux sociaux yi loolu moom.
Foofu laay waxee, parce que dafa ñëw, liggéey bi du tey.
C'est que liggéey bi du tey en fait, lu yàgg la, du tey.
Merci beaucoup. Ousmane Sonko, boo xoolee li ñu doon wax candidat réseaux sociaux yi la, maanaam ba élection 2019
Mhm. Mhm.
Moo fay tey waaye.
yi, voilà, élection 2019 bañ naan dañoo ko sous-estimé,
Waaw, biñ ko doon wax di saboter, di ko
Mhm, mhm. Waaw,
voilà, di ko
sous-estimer, te
sous-estimé alors que
sous-estimé ne
teewul tey jii nii yaa ngi seetlu léppam.
dafa teel a comprendre les Sénégalais ci foofu en fait.
Mën na bañ a dem sax, mais fépp foo xamante ne nii ay ndawam ña nga fa ci biir réew mi, dinañ ko taxawal ba lépp loo
voilà, da xam na ne fii ak
Mhm.
xam ne dinañ ko
Surtout.
Voilà, foofu lay waxee ndax parce que élection 2019 yi, avant 2019, 2018, 2017, mi ngi woon ci réseaux sociaux yi ba ñu tuddee candidat réseaux sociaux yi,
suivre day yomb, yeah.
Mhm.
bañ sous-estimé ko, jàpp ne kii kat amul mbooloo. Mais nag ba mu demee ci élection 2019 jël troisième, ci Ci lañ ne kat candidat réseaux sociaux yi naka te am na benn lenn loo xam ne am na ko.
Mhm.
Événement mars 2021 dafa gën a xamlewaat régime bi que ne ki nga doon sous-estimé en 2019 wala en 2018, tey dem na ba mbooloo boobu moo wàcc ni taxaw ne temm, kenn du ko dugal ca kaso ba. Kon foofu na Ousmane Sonko jiitu na leen fa, xam na ne fii ak 2 ans, 3 ans, 4 ans après, réseaux sociaux yi moom mooy nekk kër goo xam ne wala deuxième famille wu sénégalais yi. Loolu moo tax tantôt ma ne ku fësul ci réseaux sociaux yi de trop, jàpp naa ne 12 jours campagne yi mën na la romb sans pour autant sénégalais yi dégg sa programme, dégg li nga xam ne danga koy wax.
Macha Allah, am na solo Ndeya. Loolu ñu ngi may signaler fi ne tëj, mais il reste que benn point ci ba tey dañuy revenir aat ci jigéen ñi ba tey ci weeru koor gi nii. Naka la jigéen ñi nar a taxawoo ci weeru koor gi ak politique bi, war a préparer ndogu, war a topp politiciens yi fële, naka la ñu nar a taxawee ci koor gi nii ak politique bi? Ñu tëjee foofu rek.
Waaw, une bonne organisation rek, parce que jigéen moom liñ ko xamee am na xelum lépp loo xamante ne nii da ngay faral bu ñu nekkee ci suñu biir kër yi. Parfois programme bi day bëri lool, da ngay war a toppatoo sa doom mu dem jàngi, lijjanti sa jëkkër mu xëy dem liggéeyi, nangam ak nangam, war a dem togg, war a dem liggéeyi. Donc su ñoom ñi nga xamante ne nii ñoo faree ci parti politique yooyu, dinañu xam naka la ñuy organiser woo de telle sorte que affaire yi du leen sonal, du leen teree dem taajali seeni ay borom kër wala seeni ay yaay, seeni ndogook yi ni mel. Du tee itam dinañ battre seen campagne comme il le faut. Ba ñuy ñaanal rek képp koo xam ne moo gën ci réew mi, comme que waxtu bi xoj nañu, Yàlla na ko Yàlla suñ borom teg ci bopp réew mi. Su ko defee rek Sénégal mën a jëm ca kanam, ñu mën a jël waxi politique teg ko ne te liggéey ngir Sénégal goo xamante ne nii jeunesse bi fi nekk sonn nañ. Gis nga xale yu góor yi, daanaka Sénégal kenn desatu fi, ñëpp daw nañ. Léegi nag loolu la ñu bëgg mu am changement bu nga xamante ne nii képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi, nga jàng nga ñàkk a jàng, mais sa xel mi nga yor di nga ci liggéey ba mën a jariñ sa bopp, jariñ sa njaboot.
Macha Allah, am na solo ma jigéen Ndeya.
Voilà, ñoom peut-être dinañu xool nan la ñuy def ba mën a jublu ci li nga xam moom mooy campagne bi ak weeru koor bi. Xam naa di nekk lu yomb nag, mais on va faire avec. Ñoom itamit dinañ def avec que lépp loo xam ne rek mën naa ne war na ci 12 jours yi ñu def ko, que le meilleur gagne. Képp ko ki nga xam ne moom moo gën ci Sénégal rek, suñu borom daal di koy teg ci bopp réew mi. Itamit li nga xam ne moom la ñu dunduloo askanu Sénégal tamit, wax dëgg fa neex Yàlla, bëgguñu ko dundaat, muy rey gu bëri geeg emprisonnement bi. Su ma nee emprisonnement bi, maanaam koo xam ne deful dara nga ne ko jàpp, tëj, dugal ko ca kaso ba, bàyyi ko pendant 8 mois, pendant 11 mois, at ak lu teg, génnee ko ne ko defoo dara, sans jugement, sans dara. La wax dëgg fa neex Yàlla, Sénégal bëggut a dundaat situation bi nga xam ne dundoon na ko, émeute yi nga xam ne jot na fi am. Bëgg nañ ku ba am la metti nga taxaw manifester ko librement comme ni ko constitution bi daal di maye. Waaye tamit nag di leen xañ loolu le ñaanuñu ko, et que ki nga xam ne moom moo gën rek suñu borom daal di koy teg ci li nga xam ne moom mooy réew mi. Sàmm ñu bu baax a baax.
Amiin. Xam naa du doon lu yomb pour une première dans l'histoire du Sénégal, élection présidentielle di am ci weeru koor, campagne di am ci weer, du doon lu yomb daal ci jigéen. Waaw, yow tey yaay joxal El Hadj, El Hadj a ngi nii, Soy boo ngi nii. En tout cas c'est un plaisir, kontaan nañ lool. Xanaa di ñaanal rek suñu njiit yi di suñu PDG Sa Ndiogou Meng ak suñu DG di Souhaïbou Diop ak Assane Mesere, ñoom Modou Diouf, ñoom Top, ñoom ñëpp daal, ñoom Laay, ñoom Fallou, ñoom ñëpp daal, toute l'équipe de Solution, tout groupe du Solution, dañ leen ñu ñaanal rek, yal na leen Yàlla may jàmm rek, Yàlla saxal fi jàmm comme ni ñu ko waxee, Yàlla may ñu déwén rek, incha Allah ñu fekkee waat ko ñun ñëpp, mbir mi gën a gën a gën a yaatu. Kontaan nañ lool, ça a été un plaisir d'être là. Tey 8 mars la, moo tax Soy bi ñëw na, Soy bi xool tey nee ngeen du leen li may demee, kontaan nañu.
Joxal El Hadj ba lundi.
Ma jox El Hadj, kon El Hadj.
Joxal El Hadj ba lundi.
Non, dañuy yeddaal suñu bopp.
Yéen war ngeen fee nekk di dàgg sante ak góor.
Ay.
Non, dañuy yeddaal suñu bopp.
Man yéen laa doon dimbali di.
Dañuy yeddaal suñu bopp.
Dañoo yeddaal suñu bopp.
Dañu ñoo yeddaal suñu bopp.
El Hadj a ngi nii.
Alors merci beaucoup.
Ay ca bi ngi noonu.
Gars yi bu leen toj cas social de.